Mbokk yi, gannaaw buñ sante Yàlla, julli ci yonentu Yàlla Muhammad, gërëm mboolem sunuy waajur, di yëkkati kàddu yi ci turu xalifatu Alxaaji Ibrahima Dramé. Kàddu yi mooy kàddu nuyoo yu ànd ak cofeel, yu ànd ak kóllëre gu mag sëkk. Yéen ñii nga xam ne yéen a ñëw jógee ci gox yu fasante ko, nekk gan yoo xam ne gan yu tedd lañ, ndax yéen tey ganu Alquran karim ngeen, njàngam Alquran lañ woote, ngeen ñëw wuyu si ci njàngam Alquran, te ku wuyu si ci njàngam Alquran gan du gën a tedd lool. Ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bés bii nag dafa bokk ci bés yi nga xam ne dafa gën a màgg ci suñu feet yi, ndaxte lan? Dañuy fàttaliku suñuy waajur, ñun famille Dramé, ànd koog suñuy sëriñ, suñuy dëkkandoor, suñuy xarit, suñuy andu jàmm. Te ki nekk ci xali bopp bi ci kàddu sëñ Ibrahima Dramé, nee na mu ngi sant xalifa bi Alxaaji Bachir Omar Ndaw, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér gi yaram, Yàlla yàggal ko ci kanam njaboot gi. Nee na mu ngi commencé ay nuyoom, ki nga xam ne moo ko fi teewal mooy Cheikh Alhaaji Mouhamadou Mahi Ndaw Ibnu Alhaaji Bachir Omar Ndaw, jógee Daaru Salaam, ñëw ànd ak mboolem ay rakkam, waaye ànd ak aki taalibeem, ànd ak aki soppeem, ñëw fekkeele si bés bii nga xam ne Maulana Cheikh Seydi Alhaaji Omar Ndaw bu muy wax lan mooy dolli doomu aadama ci ngëm Yàlla, dafa waxoon: awaluha siyaaratul xubóor saddaxatun li rabbina alxafoor. Mu ne bokk na ci li nga xam ne nit ki day dolleeku ci wàllu Yàlla, dafay dolleeku digganteem ak yonentu Yàlla Muhammad, lislaamam ak lisaanam dafay rafet, mooy siyaarante te Yàlla tax, togg ay sarax joxe ko te Yàlla tax. Ndax jàngoon nañ ci hadis yonentu bi ne sarax dafay daawoo mardaakum bi sadaxatin. Loolu hadis yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yéen borom xam-xam yi nga xam ne yéen a fi ñëw, ñu ngi leen di nuyu ci kàddu gi nga xam ne di leen jox kàddu wàccuwaay li Mawlaana Cheikh Sidi Alhaaji Omar Ndaw wax, mu ne: wal xaalimu alxaamilu soo ifdaal taxsimuhoo taxsimu cil jalaali. Mu ne borom xam-xam bu xam li ko Yàlla cërale, ndax sàkku xam-xam taxul nga am ko. Soo ko dee sàkku, Yàlla jox la ko, xamal ne Yàlla moo la jox cër boobu. Ki ko sàkku nag ba am ko, xam ne Yàllaa ko ko jox, waaye du xela mu neex, du farloom, kooku noonu képp ku ko màggal, màggal nga Yàlla, màggal nga yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku ko kontor, nguur ak Yàlla nga kontor, ndax Yàlla moo ko may, te Yàlla lim maye kenn waru ko kontor. Mbokk yi, nee na ñu ngi xaasal na yoo waa Njaayeen, nga xam ne famille Dramé lépp luñ am tey ak ku dul famille Dramé, jaarale ko ci Alxaaji Mohammed Dramé, ñu ngi ko amee ci famille Njaayeen. Seen ak baax, su jàmbur waxee, ñun ñi nga xam ne sunuy baay ñoo ko dund, ñoo ko mun a nettali. Ndax Alxaaji Mohammed Dramé liggéeyam bu feeñee dëgg-dëgg fii ci Kutaal, waa Njaayeen ñoo ko dooleel. Dooleel gin ko dooleel mooy bi mu yegsee ne bëgg naa, ñu ne ko sàkku nañ nga ñëw Kutaal, daf ne nit dey mu ngi rawee ci am kilifa, ndax nit fépp fu mu toog te toog fa ci kilifa dana raw, waaye fépp fu mu toog toogul fa ci kilifa du raw. Mu ne dinaa dem ci sama wasila ba Maulana Cheikh Seydi Alhaaji Omar Ibnu Haliyu. Ba mu demee ne ko am naa sama mbokki jullit yu baax, am seen dëkk bu baax, jël seen teraanga yéene ma ko, ndax ku la jox jàkk ne la kay jàngale alxuraan, kay jiite, kooku dafa bëgg a yokk sa lislaam, waaye wàññiwul sa lislaam. Ci làmmiñu sëriñ bi mu ne ko la ko Kutaal commencé croisement ba fi nga yegsee Ñooro, foofi sanc yow Alxaaji moo Dramé, maag yow a fa nekk bu soobee Yàlla, te d'accord naa ci loolu. Mu ñëw waxtaan ak Njaayeen. Njaayeen nekk ñu baax, nekk ñu gore, ndax li tax ma tegtal la lool, alxuraan mu ne lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna. Biñ ñëwee, li gën a baax ci tool tey, boo génnee ci dëkk bi, li ko commencé ci fi ngay gis oto yi taxaw.
Mun nga dem 1 kilomètre, lépp la xeeñ boppam ne jëlal sëñ Momad Dramé. Soo ñëwee ci xarfu bi, mun nga compter 1 kilomètre, mu xeeñ ko boppam ne jëlal sëñ Momad Dramé. Jël loo boo xam ne ba bés Yàlla tey bii su dee taw du mosataa, ne ko dëkkal yàgg say njaboot. Jàkka jaa ngi nii, xanaa loolu teraanga rawut ko. Ñooñu kenn gënu leen a baax, ndax soo dëkkee ci dëkk mayuñ la suuf, da ngay dem feneen waaye doo fa mën a dëkk. Ñooñ mooy famille bi nga xam ne ñoom la waa Ndramé am lante ba fi ñu mën a yeggale seen mission, ñu yeggale ko. Waaye lépp nag ñu ngi ko amee ci bàyyi maami Seex Mouhamadul Mahi. Nettali naa ko fan yii ne Koutal bépp teraanga bu ñu am, Cheikh Seydi Alhaaji Omar Ndaw moo ñu ko may, te nangu nañ ne moo ñu ko may te duñ ko caaxaanee. Ndaxte waa Njaaye na ngi nii toog, keroog bañ ne dañuy rëdd jumaa, ñu ne am na fi ñoo xam day Medina Baye lañ, am na fi ñoo xam day kaneen lañ, am na fi ñoo xam ne beneen kër lañ bokk. Waaye ñu ne ñoo ñëpp tënku nañ ànd ak Alhaaji Mohamed Dramé, mu wooyi sëriñam Maulana Cheikh Seydi Alhaaji Omar Ndaw, mu ñëw rëdd jumaa ji. Xanaa cër foofu la mën a yem. Ba mu yeggee wax ko, mu ne ko dama bëgg sama nawle yëpp ànd nañoo ak man, bootu ci sama gannaaw, nga ñëw rëddal ma jumaa. Mu ne ko dinaa ko def. Teraanga raw na lool. Dégg naa ci làmmiñi Seex Seydi Alhaaji Bachir Omar Ndaw, mu ne la ko commencé Ñooro ba Kutaal, benn kër goo xam ne dëkk boo xam ne Mawlaana Seex Seydi Alhaaji Omar Ndaw yennu na fa, jàllarbe ko fanaan fa, fanaan na fa, yendu fa ba ngoon, moom Kutaal rek la ko gis. Nee na Kutaal rek la ko gis. Xanaa kon seen maam teral nañu fi mu ñu rëddaloon dey, rëccu wuñ ko. Mawlaana Seex Seydi Alhaaji Omar Ndaw moo teral famille Ndramé. Nit ki suñ la teralee, li la fal soo ko xamee nga wax ko, nit ñi naw lañ si. Soo ko waxut, nit ñi dañ la ciy xeebee. Gis nga bi muy mayee fii Kutaal gàmmu, mbay gaya nga nee toog, mu toog, mu ngi dund di gàmmu dëkkam rëpp di jolli. Mu ne Alxaaji Mohamed Dramé, sama taalibe, dénk naa la, su tàntal yonantu bi jotatee bul ñëw Daaru Salaam, jox naa la ndigal toogal Kutaal. La gàmmu gi di xumbu xumbu, mu boole ko ay jàngkat ca at yu njëkk, ñu ñëw di tàn jàng suñu jàng ànd ak Mbay Gay mii mu ngi toog. Suñ fanaanee tagg yonentu bi ba bër set, mu luye oto ànd ak taalibe yi dem jox boppam Alaaji Omar Ndaw. Bu ko ko joxee, mu ñaanal ko ne ko dellal, dellul nga toogaat. Kooku xamoon na fi mbir mi jëm. Def na ko ay ba mu ko defee at, defati ko, mu dégg Mbay Gay mii di jàng di yuwaaxit mu neex lool. Mu ne ko Mbay sama taalibe, li nga mën nii ndegam mën nga ko, kon jaratul kenn di jógee Daaru Salaam, yow deema doxalal. Su ko defee suñ xëyee ñu dem nuyu ju sëriñ ba. Mawlaana Cheikh Seydi Alhaji Omar Ndaw moo ñu defal lii. Te ba muy gàmm samp gàmmu fii boobu, mag ñaa ngi ni toog, Mbay Gay tant sàkket la ñu def boobu. Dëkk bi su dee mat na 10 kër weesu ko. Nitu Yàlla day xam lu ñëwagut, du xam tey rek. Xamoon na ne dëkk bi dina yegg fii mu yegg, dina développé nii mu développé. Kooku moo ñu may gàmmu, gàmmu gi ñu di ko doxal ci ganaar, ci nag, ba ci gëlëm. Kooku mooy Mawlaana Cheikh Seydi Alhaji Omar Ndaw. Alhaji Mohamed Dramé bi mu jàngee alxuraan, dëkk bi nga xam ne bañ leen di naw ci jàng alxuraan booba, mokkal alxuraan yombut, jaamal mokkal ko rumb. Xam ne ne am di nga gis ko mokkal alxuraan di naan sàngara, di nga gis ko mokkal alxuraan di sàcc, di nga gis ko mokkal alxuraan def leneen. Waaye am na loo xam ne suñ ko defee ci yow, loolu yëpp dootoo ko defati. Soo demee ca téeréem bu mu wëy, di nga dégg mu ne mahrifatullaahi nihayatul amal, mahrifatullaahi nihayatul amal. Gis nga soo amee xam-xam ba géejal te amoo mahrifatullaahi, am na lu manqué ci yow. Jeexalal téere yëpp, ndax téere boo jàng rek soo génnee gis téere boo jàngatul. Waaye soo amee mahrifatu billaahi, manqué too dara. Mu ne kan mooy Alxaaji Omar Ndaw? Mokkal naa alxuraan doyut. Mu ne ko jox naa la sama bopp, adina, àllaaxira, sama doom, sama alal, sama dund bi lépp yaa ko moom. Mu def ci moom loo xam ne keroog ba mu taxawee fii di rëdd jumaa ji, ba mu génnee yor diplôme, Taxul diplôme bi jëriñ la. Yor diplôme, diplôme bi jëriñ la, kala yar ca lay feeñ, mooy Mawlaana Cheikh Sidi El Hadji Omar. Ku mu yar man nga yaraate. Keroog ba mu génnee fii, nit ñi ñëw naan: "Aslamtu nafsi, jox ma wirda, jox ma wirda." Yor lijaasa taxul ñu laaj la wirda de, yor muxaddam taxul ñu laaj la wirda de. Waaye Mawlaana Cheikh Alhaaji Omar Ndaw bu jàkkaarleeg yow ne la tàllalal, nga tàllal, mu ne la jox naa la ndigal, demal di joxe wirda. Soo demoon fu kenn nekkut, nit ñi fekk la fa, nga leen di jox tarixa tijaan. Sëñ bi, yor lijaasa taxut a joxe wirda, yor muxaddam taxut a yor joxe wirda. Lay tax ñuy joxe wirda, Yàllaa ko defoon ci dënn Alhaaji Omar Ndaw, ko nga xam ne moo samp li nekkutaal. Képp koo xam ne jàkkaarle na ak yow, bind kayitam bi, xool la ne la demal, soo demee foo nekk nit ñi fekk la fa. Kooku moo rëdd jumaa ji, kooku moo taxawal gàmmu gi, kooku moo defar ñi ci xabru bi, kooku moo jël Alquran karim ne ku bëgg Yàlla bëgg la, ku bëgg yonent bi bëgg la, nooy def? Mu ne jàppal ci Alquran karim. Wa min xalaamati mahabati nabi mahabatil Quran xaali ruttu bi. Li ngay jàpp te du sàppi mooy Alquran karim, laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Loolu moom ci bàyyi Alxaaji Maay mii laa ko déggee. Benn bés dañu dem siyaare ko, mu ne loo sex lu dul Yàlla mu sàppi la, Yàlla ngay sex te du la sàppi. Kooku mooy rasulullahi, mooy Alquran, mooy laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Mbokk yi, bés bii ñu woote lan la? Bésu Alquran karim. Seydina Omar nee na, waxan Omar ibnu Xataab radiyallahu anhu, nabi sala inna Allaha yarfa bi hasal kitab aqwaman wa yaddahu bihi axarina, rawahu Muslim. Yàlla ci Alquran karim mii lay yëkkatee nit ba ñëpp jàkkaarleeg moom te dootul daanu. Waaye gis nga Alquran karim, ku ko jox gannaaw, mu ne da nga daanu te dootoo jëkkati. Ñu ne ko loo ci namm? Mu ne yëx ni man xamila bil Quran rafahahu llahu fi dunya wal axirati wa man dayahahu hududahu waddahahu llahu wa in kaana sarifan. Képp koo xam ne jàpp nga ci Alquran, jëfee ay ndigalam, bàyyi ay tereem, da nga yëkkate ko addina, da nga yëkkate ko àllaaxira. Waaye képp koo xam ne tegoo sa tànk ci siraatal mustaqim, loo munti am di nga ko perte, ndax siraatal mustaqim rek moo lay teg ci yoon wi nga xam ne ngay yeggee ci Yàlla, moom ngay yeggee ci Rasulullahi. Loolu mooy ihdina siraatal mustaqima. Mbokk yi, ñi ñu Yàlla booleet ñuy nit ñu baax, nekk mokkal Alxuraan yomb na, waaye jàngal nit mu mokkal yombul. Nekk sëriñ yomb na, waaye def nit sëriñ, ku soxorul rek moo ko mun. Te Alaaji Omar Ndaw soxorul. Ku mu yar ku nekk man ngaa defar. Lan la ñu waxoon? Mu ne wa aawaw wa amanoo wa jaadoo wa anfaxoo wa lil kufri sullun wa hawaanun rasaili. Moo ñu jàngal ni ñu war a àndee, ni ngeen def nii te Yàlla tax. Mu ne wa aawaw. Ay Alxuraan ñëw na ci lool. Alxuraan ñëw na suñ tàppoo nekk benn. Mamadou Lamine jàpp, Cheikh Habib jàpp, imaam sëñ Moustapha jàpp, imaam Mouhamad Dramé jàpp, sëñ Ibrahima jàpp. Su boobaa dañuy dugg ci waxtasimu bi hablillahi jamihan wala tafarxu, parce que kenn mënul dem moom dong te àndoo kenn. Mu ne wa aawaw. Suñ paree nag wa amanoo, yaa ayyuha lasina amanoo aminu. Gëmal te li nga gëm nga sax ci. Moo tax ñun keroog bañ naanee mahrifatu, naanee ko ci Maulana Cheikh Seydi Alhaaji Omar Ndaw, keroog ak tey beneen ndox naanatuñ ko mu saf ñu bu dul ndox Cheikh Seydi Alhaaji Omar Ndaw rek. Wa amano. Su ngeen paree nag wa jaadoo. Gis nga nit, yonentu bi nee na tabe mooy lan? Mooy jikkoy Yàlla, mooy jikkoy yonentu Yàlla Muhammad. Wa anfaxoo, Alquran mu ne wa anfiqoo mimma rasaxnaakum min xabli an yaata yawmun laa bay'un fii wala xullatun wala safahatun. Loolu aaya Alquran la. Mbokk yi, ñi jàng bayaan, jàng lafu ak nasru muratab, xam nañ wa aawaw walil kufri. Suñ nekkee benn, kenn du la mën a xëcc convaincre la balay yóbbu ci yoon boo xam ne dalay yóbbu ci tooxi doona. Wa aawaw, dégg nga, wa amanoo, suñu gëmee Yàlla, kenn mënuñoo toroxal, dañu mucc ci baatu sullu bii, kenn mënu laa toroxal. Ah, wa jaadoo, kenn du tabe di torox, ndax yonentu ne li sa poos soo ko joxee leneen ñëw, soo ko joxewut Yàlla ak naan malaaka mi ki nga xam ne du joxe lim yor Téye ko. Ki nga xam ne dafay joxe, su joxee joxaat ko leneen. Xanaa indi na wa anfaxoo wa, mu ne su ngeen defee wa anfaxoo, du ngeen torox àddina, du ngeen torox àllaaxira. Su lii yëpp amee nag, lan moo ñu war? Ay famille yoo xam ne dañoo jàppante di dimbalante, ñu delluwaat jàpp ci njubu Alquran Karim. Mawlaana Cheikh Sidi El Hadji Omar mu ne: wa man yumasik bi hudda qur'aani fa hadyuhu haqqun ladaa rahmaani. Képp koo xam ne da nga jàpp ci njubu Alquran Karim, xam nga Alquran lu muy def? Premier, day sàmm sa jëmmu. Nitu lislaam, foo ko gis rek da ngay xam jëmmam lu mu présenté, doo néeg a def dara ci moom lu bon. Soo jàppee ci Alxuraan, lan la lay def? Dafay sàmm sa xel. Soo jàppee ci Alxuraan, dafay sàmm sa der. Soo jàppee ci Alxuraan, dafay sàmm sa ngëm-ngëm. Soo jàppee ci Alxuraan, dafay sàmm sa koom. Da ngay génn ci Alxuraan lu wax ne bu leen yàq, ndax Yàlla bëggul kuy yàq. Kon mbokk yi, suñ defee lii, ñu jeexalee ci hadis bi nga xam ne ba mu waxee aaya bi, mu ne suñ defee wa aawoo wa amanoo wa jaadoo wa anfaqoo walil kufri sulli wa awaanu rasaili, bu boobaa wali diini bastun, jàkk yi bëri, jumaa yi bëri, daara yi bëri, wa nama un wa bëhjatun. Bu doolee ko dafay ànd ak taar, ndax nit dina yokku, mbir dina yokku te du rafet. Mbir bu yokku nag ànd ak rafet, moo tax mu ne wa nama un wa bahjatun, waaye boobaa walil kufri sullun wa hawaanu rasaili. Mbokk yi, mu ne Cheikh Ibrahima Dramé nee na mu ngi dénk boppam, di dénk ay magam yu jigéen, di dénk rakkam, wa layinoo janaabakum bayna ixwaanikum. Moom ci boppam ak i rakkam ak i suñu dëkkandoor, ñun ñëpp ñu tëdd ci suuf. Ku gis sa morom rek jàpp ne kooku moo la gën, ku gis sa morom jàpp ne moo la ëppale xam-xam. Loo gis nga bañ koo gis, xam ne Yàlla moo fi nekk, lu dul Yàlla dañuy dem bàyyi ko. Beneen bi ci tegee, mbokk yi, mu ne ñëw na ci hadis, mu ne man laa yarhamu naas laa yurhamuhu. Ñu yërëmante, baay na yërëm doom, doom na yërëm baayam, jëkkër na yërëm jabar, jabar na yërëm jëkkëram, buur na yërëm baadolo, baadolo na jox buur cëram. Kenn ku nekk ki nga dëkkal nga yërëm ko, bañ ko def lu bon, bañ ko wax lu bon, ñuy xajalante te Yàlla tax. Ajana kat ñeenti nit la amal affaire yoo xam ne saa bu xëyee ajana mu ngi naan indil leen ma leen, suñu faatoo ñu dugg ajana. Ñu ne yonent bi ñoo ñan la? Mu ne inna jinaana yastaqi ila arbaati nafarin saimi ramadana wa taali quran wa hafisu lisaani wa muthimu jiiraani. Mu ne ñeent nit yi ñoom bala ñoo faatu fekk na ajana naan ñii samay élément lañ, suñ faatoo rek indil ma leen. Ñu ne ko yonentu kan la? Mu ne ki nga xam ne dafay woor weeru koor, ki nga xam ne jàngkati alquran la. Kenn ku nekk xam ne Alhaaji Mouhamed Lamine Dramé bi muy ñëw fii alquran karim la indaale, waaye indiwul alal. Alquran karim boobu mu indaale moom la sotti ba mujj nekk leer. Li yonentu waxoon ne fépp fu ñuy jàngee alquran lëndëm jógee fa, leer ñëw fa. Fépp fu ñu jàngee wut alquran lëndëm sax fa, leer du fa mun a ñëw. Mu ne kon naa indi alquran karim. Alquran karim mooy bale. Sooy jàng boo ne auzu billahi mina seytaani rajim, seytaane daw na. Gis nga kenn ku nekk sa yére bu tilimee da nga koy fóot, sa néeg bu tilimee da nga koy bale. Su ngeen bëggee bale seen kër yi, bale seen dëkk yi, mu ne dee leen jàng alquran karim. Moo tax ñu woote journée jàng alquran karim. Mu ne ngeen di téye seen làmmeñ yi. Yonentu bi ne man samata ku noppi ci lépp loo xam ne lu ñaaw la, lu bon la, najaa mu mucc. Beneen bi wa muthimu jiiraani, mu ne bu leen xeeb solidarité, donte benn mbuusi ndox la. Ñu ne siyaare bi am na kutaal, Alhaaji Mouhamed Lamine Dramé nga jënd benn mbuusi ndox indi ko. Mu ne bu leen xeeb teraanga boobu, ndax teraanga du tuuti. Cheikh Mouhamadoul Mahi, famille Dramé yëpp ñu ngi lay ndokkeel, yaag sa rakk Sëriñ Rasiid, yéen ak seen rakk, seen baax, seen oyof, seen bëgg njaboot gi yëpp. Kuy taalibe Alaaji Omar Ndaw, ku dul taalibe Alaaji Omar Ndaw, Alaaji Omar Ndaw daal kooku sayxul murabbi la. Benn bés mos naa nett, sama baay mos na ma nettali, mu ne ma sayxul murabbi de yombul. Me ne ko ah, mu ne sama mag day ànd nañ maag moom Daaru Salaam, mu dem fii Casamance, benn nit jox ko tur Yàlla. Ba mu ñëwee ba mu ko wirdaa ci guddi gi, bañ àndee dem yegg, sëñ bi def na ko Dramé Kanji Socé. Mu ne ko ah, mu ne ko waa garab géey de ku ko joxoon sémmiñ Xale liir buy nàmp ne ko daane ko, garab gi mooy daanu wala sémmiñ wooy daanu. Mu ne ko ndaw kunda liir bay daanu. Mu ne ko tegal loolu de waay, tegal loolu de waay. Xam nga loolu ko amul sayxul murabbi doo ko am de. Moo tax bëri nañu yàqoo ci turu Yàlla, amuñu sayxul murabbi. Waaye ku am sayxul murabbi, xam ne loo liggéey moo xam ko, kooku doo tarxes àddina, doo tarxes àllaaxira. Ñun kooku la ñu Yàlla booleel. Am na bés basiiru xel, soo ñëwee mu xam li nekk ci yow, régler sa problème, ne la dellul nga régler problème ñi nga nekkal. Kooku mooy Mawlana Cheikh Seydi Alhaji Omar Ndaw. Wasalaamualeykum wa rahmatullah, alhamdulillah.